Dafa am li nga xamante ni moo fi xewoon il y a de cela 2 semaines si diggante Sidiki ak Souké. Souké daa di nas yi mu nas yëpp, daa di yëngal réew mi nag. Jamono yooyu foo tourner TikTok bi, Facebook, YouTube, Twitter yëpp, on parle de Sidiki Souké, Sidiki Souké. Fekk nag Souké moo ko def. Waaw, Souké moo ko def, parce que Souké moo jël ay audio daa di koy tas pour ñu dégg Sidiki lu mu doon wax. Waaw, après fin bi yéen ñëpp fii la leen fekk. Déggoon ngeen Souké nee na bu ngeen gisee mu def loolu parce que dafa bëgg Sidiki yemale ay peccam. Waaw, dafa bëgg Sidiki nekkaat nit. Ma ne ko ah Souké, ni nga bëggee Sidiki nekkaat nit doy na waar de. Souké, yow da ngay jël ay audio yoo xamante ni sa Sidiki daf si wax yoo xam ne ay toj-toj la, nga partagé ko àdduna ñu dégg, te àdduna mënoon na si bañ a jot. Ñu bari nag xam ne Souké lëf la nag, lëf la, olof la nag, lëf la, lëf la, olof la. Souké lëf la de, parce que jigéen boo jàppee sa borom kër di def naka sudul noonu, pour man da nga war a am fulla ak fayda jàkkaarloog sa borom kër, wax ko lu muy dégg, ne ko lu ngay wëri ci biti xanaa nekku fi. Bu jaree sax nga ne ko ubbi mbarka njaay, xanaa mbarka njaay yi ngay wëri ci biti, xanaa mbarka njaay boobu moo nekk nii, wala mbarka njaay bi bu dee dafa lax wala dafa yàqu nga wax ma dégg ma defari ko. Waaw, looloy ful la nekk, sincèrement parler. Dañoo te dëgg, jigéen boo jàppee sa oh kii di woote, kii di woote, bul woote waaye xaaral ma def non déranger. Oh là là, c'est quoi ces appels là? Hein, xaaral ma def non déranger, merci. Ok, comme ça ku woote dem boîte vocale. Ok, gis nga de kaa bee ngi yëg rek, Sénégalais moo soxla kaa. Commencé guma sax ne Sidiki ak Souké rek ñu ngi si 6500, léegi 10 000 yi teg jëm 20 000. Après suba nag ñoom ñooy toog naan Kaliphone du muy def yëfu nit. Xam nga yéen ñuy encouragé si lii. Bu ma taaloon gis fi ñetti nit damay noppi. Jomaay a ngi fee di wax ci Cour des comptes beeg Sonko, toogu leen foofu di wax. Gis nga, yéen a ngi yëg, jaaxal ngeen ma. Nañ dem rek, Yàlla baax na. Sénégal lii koy dundal. Ñëpp a ngi toog seen biir salon yi, def ko si écran télé yi nag, ngan di télé di seetaan naan yokkal volume bi. Astafurlay. Léegi Souké bi mu jëlee audio yi daal di koy tas, def ay pexem, gis ay yenn nitam am yum leen tegal pour scénario bi nu mu war a demee. Xam nga tëggee leen ko nii, bu kee mbalaxee fee yéen rëm tëmbitam leen yaa astugay côté bi. Waaw, coow li man la Souké, mais kenn bu mu xam la man la Souké. Waaye yéen dee leen kii rek, man Souké ma nekk si suuf di mel ni yëguma tinuma. Ah Souké, Souké loolu waruloo woon nag. Léegi ba coow li yëpp nekkee kur nag, ñu gis Souké ci ay audio wala live mu yëgoon daal di ne Kaliphone mooy andi Sidiki si internet bi. Man bëgguma Sidiki di ñëw si internet bi. Kaliphone day téye Sidiki du matin au soir. Kaliphone xañ na ma jàmm, Kaliphone sonal na ma. Ah, bëgg ma ba ma ak sénégalais yi, bëgg ma jaxaseeg sénégalais yi, te Yàlla xam na ni defuma waxuma, mosuma woo Sidiki ne ko ñëwal si internet bi. Balaa ngeen di fàttale ko, xool leen Sidiki ba mu jógee fii ca réew taax dem ca réew ma, lan moo gàttandu woon Sidiki boobu? Xaw ma sax Sidiki, mais ay tama ñoo ko gàttandu woon ak ay bongo ak ay vidéo. Si ngeen njëkk gis Sidiki mu ngi YouTube. Kon xanaa kookoo njëkk andi Sidiki ci internet bi nag. Deetawaay ñu gisoon ay temps Souké buy live, Sidiki day ñëw nekk si wetam, Sidiki jékki-jékki di daanu leer. Boobu kay xanaa xamagu ñoo nag Kaliphone nag. Nañu wante dëgg rek nag tamit, loo bañ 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 Kaliphone, nañu wante dëgg.
Ba Sukke di live ay jamono, Siriki nekk ci wet bi di ko naan teel lii, teel lii. Boobu xamuñu woon Kaliphone. Kon Kaliphone andiwu leen ci internet. Beneen tamit, déggoon naa Sukke mës na def live ne Siriki ay yow, xam nga dafa ñaaw quoi, wax yooyu, Siriki yow doo sangu set, patati patati. Xam nga ni loolu ba léegi boobu man xaw ma woon leen. Dañuy ñëw décortiquer rek tey pour wax leen Yàlla tey xaaratul ba yowmal xiyaam pour àtte jaam ñi. Dañoo te dëgg. Sukke, si lu ma dégg, man mosuma seetaan loolu, mais dégg naa Sukke mës na taal live am di waxaale di naan Siriki yow doo sangu set, doo julli. Xam nga loolu nag dafa ñaaw. Fii góor yi bëri mënuñu sangu set, waaye seen soxna yi duñ ko wax publiquement. Góor yi bëri duñu julli, mais seen soxna yi duñ ko wax publiquement. Mais Sukke bu toogee publiquement, àdduna dégg, won leen ni man Siriki du julli, loolu mu ngi bëgg weer Siriki. Siriki du sangu set, loolu mu ngi bëgg weer Siriki. Loolu boobu Kaliphone xamu leen. Du dëgg. Bon, ñu dem ba ci biir coow li ne kur ngeen gis après Sukke woo ma ne ma woy dama la bëgg dénkaat Siriki, teel ma Siriki bu baax, ndax Siriki sa frère la, Siriki dalaa bëgg nga bëgg ko. Ma ne ah déedéet, Sukke bi yoon moom baaxul moom. Waaw, bi yoon moom doxul moom, bàyyil ma bàyyi la ak Siriki rek. Waaw, yoog Siriki yéen a mën a ànd. 6 9, boo juutalee 6 day nekk 9, nga juutal 9 mu nekk 6. Mais nag Siriki moo gën Sukke ba léegi nag, sincèrement parler nag, parce que Sukke mooy def ay penalty, Sukke mooy def ay penalty, mais Siriki doy na waar. Siriki dafa doy waar, mais Sukke mooy feeñal doy waar bi, te loolu du yoon. Waaw, fii góor bu ne mën na dëng, mais nit ñi bañ a xam, parce que jabar yaay suturaal sa alaaji aas te dëgg. Bon, coow li ne kuur keroog, ñëpp jàpp seen njàmbur, ay nit way kali yee ripaas beeg ngooñ beeg saucisson beeg hamburger beeg waxi dof. Ma xam ne bu ma bëggoon lekk si ràqal beeg si jarga beeg, ba ma Sukke woowee ak Siriki dinaan yaa fi ne, ñeneen ñëpp poussé nañu wet, dam leen ne waaw waaw maa fi ne, mais non, man maa leen ne non, baax na, doy na. Dañoo te dëgg nag, audio yi yéen ñëpp déglu ngeen ko, même bu ngeen soxoree di ngeen wax dëgg fa Yàlla. Sukke ba mu wooyee Kali daf ko ne Kali sunu frère nga, tey lañ la gën jàpp. Siriki tamit ne Kali tey laa gën a nekk sa wet, loo soxla wax ma ko. Kon Kali moo ne jarga bi doy na. Waaw, ripaas bi moom doy na quoi, vraiment, parce que bëgguma fot tamit, bëgguma fot. Yàlla baax na. Mais démb Siriki ak Sukke dañ doon ngénte. Te Sukke semaine passée dafa ne man dama bëgg Siriki génn réseau yi, internet baaxul. Ma yaakaar ni Sukke lu mu doon wax bu dee dëgg la ci moom, coow li fi amoon même pas 2 semaines, Sukke bu amee doom lu ko waroon rek mooy woo ay mboqam yi nekk foofu ca réewu taax, gars yi toog waxtaan, rey lu ñuy rey, yëy lu ñuy yëy, si dans la joie et la bonne humeur, kenn bañ a yëg, pour woote rupture. Mais gis ngeen de, Sukke suba teel mooy di kële sama copain Bousse. Xam nga Bousse rek moom ndeysaan, moom borom baax la moom. Waaw, daa di andi iPhone 20 bi ak iPhone 30 bi ak tablette yeeg lépp, 550 caméra, jëli ci ñett site nag. Waaw, États-Unis Info ak moo tax États-Unis Info moo feeñal beneen vidéo bi ndeysaan te Yàlla. Léegi site yooyu yëpp ñu jëli ji pour lan la woon? Te pourtant dañ fi waxoon même pas semaine, Kali moo doon andi Siriki ci net bi. Léegi Kali de demu fa, te pourtant Siriki gis ngeen ko si net bi ba musiba bi di am, si loolu la amee. Ok, léegi suba si ñu gis tudd bi am bébé bi, yàlla na gudd fan, yàlla na ko Yàlla wéral, yàlla na Yàlla kàttanal, yàlla na Yàlla macha Allah. Mais ñu dégg ñu ne bébé bi sëñ Saaliw Mbàkke. Est-ce que sëñ Saaliw Mbàkke, est-ce que waaw, ñu ne bébé bi tuddee nañ ko Sëriñ Saaliw Mbàkke. Loolu nag stratégie la woon, stratégie, parce que jëmm sëñ Saaliw Mbàkke moom loo yor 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 xol bu xat, xol bu ñuul, xol bu bon, Bu ñu tuddee turam rek moom, loo naroon wax nit ki danga koy bàyyi. Ñu ne xaaral def stratégie. Ñii doon xaar bébé TikTok, bébé audio, bébé Mbaye, bébé Kaliphone. Ñoo xam ne bu ñu nee bébé Kaliphone saaga yi day bëri, bébé Mbaye saaga yi day bëri, bébé audio saaga yi day bëri, bébé TikTok saaga yi day bëri. Ñu ne bébé Serigne Saliou Mbacké, ñëpp ne est-ce que daanu leer. Xam nga rek Murit ak Tijaan ñëpp bëgg Sëñ Saliou Mbacké, macha Allah. Fekk nag c'était pour jouer si la tête des Sénégalais. Ah, parce que man en personne, Siriki, balaa Sukke di am doom, Siriki waxoon na ma kan lay tuddee bébé bi. Loolu moom waxoon na ma ko, wax dëgg fa Yàlla, waxoon na ma ko. Mais démb tamit dégg ngeen ci ñii doon waxtaan, dinaa teg vidéo bi, ñii doon jëw démb, dañ doon jëw Siriki ay jouru baptême, jouru ngénte, ñu si doon jëw ma naan kooku lañ ko tuddee, kooku. Kooku bi nag tudduñu tur, mais kooku man xam naa ko. Waaw, kooku di ngeen dégg audio bi leen tegal, kooku lañ ko tuddee, moo nekk si kayit yi. Waaw, gis naa nag xale bu jigéen boobu nekk Allemagne, xam naa mu ngi suivre live bi, c'est faux compte am. Si ngoon mu live naan nit bu la ñee bàyyee, xaw ma da nga war am fulla parce que 1000 euros yeeg buuse 5000 dollars. Te pourtant démb si guddi la ñoom nu mu tuddati xel kom ak yeneen nit dal ci kaw Sukke, wax ko njaay njaay njaay, borom Allemagne ngaangu si. Tey si suba ay xawma poupette la ñu tudd ak seeni nit ñi jàpp Sukke saaga ndeyam ba yëmal xiyaam, mu dégg ngaangu si. Mais benn Kaliphone génn si ngoon rek, mu génn naan tonton bàyyil. C'est parce que dafa bëgg may wax ak moom, man aw ma jot, parce que Mouhamed woon na ma ne ma bàyyil, ma bàyyi. C'est parce que lu ma ne Jessica sama xarit la, loolu moo koy déranger. Loolu nag ku mu déranger da ngay dee. Jessica, je l'aime bien parce que nit koo xamante ne ku civilisé la. Bu ñëwee si TikTok bi, lu koy andi si TikTok bi mooy doxal sogonam, xam nga, dugal yenn xale yi am jom yi, fulla ak fayda, dugal leen ci sogon bi, ñooñu dem jaay ji, xam nga, am xaalis, daal di mën a toppatoo seen bopp, toppatoo seen njaboot, bañ a yaakaar ci benn nit. Waaw, kon nag mu ngi noonu. Donc nit da ngay maandu, mais c'est pas grave. Waaw, nañoon te dëgg, parce que yéen ñëpp fii la leen fekk. Démb su guddi 4 heures du matin, ñoom xel kom wax nañu ci affaire bi, siif nañ si wax njaaja njaay, kenn ngaangu si. Ñoom Poupette xëy si tey suba ak seeni groupe saaga, te ñoom ñoo bokk camp. Munoon na neen samay jigéen bàyyi leen ki ngeen di saaga, mais dafa ne nii te ñooñu dañoo saaga ndey, man saagawu ma. Léegi man ma ñëw wax si rek, mu naan tonton, ah, lii sa xol bi si méttee ay fatti pata. Du ma tontu, aw ma jot bi, parce que du ma ak yow quoi. Ñi ma xam dëgg xam nañ ba may rëq, amul ku ma jaaxal si réseau. Bu ma toogee fii ngay mani la maani la, maay ñaqal sam bopp fayda. Sincèrement parler, sincèrement parler, je passe ce temps quoi. Parce que nit même bu dee sa xarit la, sa nit la, mu def lu def wut, boo génnee da ngay ne sama nit nga kat, mais li nga def démb def wut. Loolu mooy nit ku sérieux, loolu mooy nit ku dëggu, loolu mooy nit ku diiñ. Ñi lay suivre sax après dañuy ñëw ne kii de tey wax na dëgg. Xarit boo ko amee mu def naka su dul noonu, da ngay jàkkaarloog moom ne ko xarit, xeexal naa la guerre yépp, mais démb da nga déconné. Parce que loo mënti wax ak sa jëkkër, xaaral ba ngeen dugg nga wax ko, mais pas si biir xew ñëpp toog, caméra team ngay wax, mais ngeen ne déedéet, kenn du wax. Kon loolu du xarit quoi, da ngeen def semblant. Mais sénégalais yi xam nañu ku dëggu ak ku dëgguwul, ak ku faux ak ku fausse. Nit mag mën nag ñëw di wëjëjëjëjëjëj di wax, mais bon, laisse tomber. Ok, léegi démb dinaa leen woon tamit ay capture. Kële mer na de, doomu Siriki bu jigéen bi. Doomu Siriki bu jigéen bi mer na. Mer na de, mu ngi def statut rek. Waaw, mu ngi def statut, mu ngi mer. Léegi Sukke démb ci ngénte bi moo nekk nii. Sukkee toog nii tee bébé bi. Waaw, bébé sëñ Saliou, mais après na ñëw si tur bi. Léegi dama leen di tegal fii rek. Sukke démb si ngénte bi mu ngi jëw Siriki. Sukke Mu ngi doon jëw Sidiki démb si ngénte bi. Mu ngi takk ay ooru Sidiki, yére Sidiki, mais mu ngi toog di jëw Sidiki, ne Sidiki dafa bon, Sidiki daf ma bëmëx. Sama doom bi ne hey, xaw ma lan làkk anglais. Ñooñu ne ko ah, ne ko waaw, naan dafa bon, naan ak a ñeme sëriñ. Xoolal rôle ak a ñeme sëriñ, nga toog si jouru xew di jëw sa jëkkër. Sénégal yëpp dégg nañ loolu. Xanaa nag du bi yoon di Kaliphone a ko def. Kaliphone sori na leen. Billaay wallaay taalaay. Léegi déglu leen, déglu leen fii. Sukkee ngi nii uuf doom bi, war a tal doomam. Déglu leen lu muy wax fii.
Ci kaw.
Déglu.
Suba dootu xëy.
Dégg nga.
Bés bu ko tuddoon ci kaw, suba dootu xëy.
Fii Sidiki lay wax ne bés bu ko tuddoon ci kaw, suba du xëy. Parce que Sidiki patron la tuddee doom bi. Sidiki patron bi ko embauché di américain bi, di juif, kooku la tuddee doom bi. Léegi ba ñu ñëw naan bébé Sëñ Saaliw, si suuf lañ ko wax. Léegi moo tax Sukke ne bu Sidiki waxoon ci kaw que doom bi tuddee nañ ko Sëñ Saaliw, suba du xëy. Maanaam patron bi da koy dàq. Déglu leen fii, après ngeen déglu leneen. Déglu leen, déglu leen.
Bés bu ko tuddoon ci kaw, suba dootu xëy.
Te bii boobu live a ngi daw. Sukke di jëw Sidiki fii ci diggi live. Sidiki boobu mu ngi toog fële, mais Sukkee ngi toog ay xaritam di jëw, di naan Sidiki bu tuddoon xale bi ci kaw, suba du xëy, parce que patron bi da koy dàq. Parce que patron bi la waxoon liy tuddee ba patron bi jàpp. Léegi bu ñu déggee tuddee nañ ko keneen, non, patron tubaab xam nga day mer quoi, day mel ni da nga ko wor. Ndeysaan. Léegi nag dinaa ñëw si Sukke. Nee na si veyu ngénte bi Sidiki daf ko bëmëx. Nee na Sidiki démb daf ma bëmëx, sama doom bi saali xaat ne daadi. Sukke ne Sidiki dafa bon, te lii démb la ci xew bi. Waaw, lan la Sukke di jouer? Mais bu dee sa jëkkër ba max na la avant xew bi, suba la xew bi, neel sa jëkkër suba xew ma, toog sa biir kër. Mooy ñëw nag andi noir fumé, def semblant. Moo tax suba bi yëpp ñàngal la woon, ay ñàngal xuloo. Ba ngoon bi noonu si la bongoy ñëw, jinne yi xaw a jóg tuuti noonu, si la Sukke commencé yëngal ma ren di ndeyam, ku fi nopp sama jëkkër ma saaf ndeyam. Ma ne ko déggal Sukke, kon de di nga yàgg saaf ay ndey yu bari. Sukke, bu dee Sidiki ku ko jege nga rendi ndeyam, di nga wut paaka yu bari, di nga rendi ba paaka ba yàqu. Sidiki rek, Yàlla baax na. Léegi déglu leen attentivement, ma leen di koy tegal ndànk, après ma expliquer leen. Après ma ñëw si doomu Sidiki bi nekk Sénégal. Doomu Sidiki tamit mer na de. Tey mu ngi statut di saaga rek. Doomu Sidiki, ah, doomu Sidiki mer na. Doomu Sidiki bu jigéen bi, xam ngeen turam, sama jarbaat boobu. Jarbaat mer na. Kan la mere? Sukke, parce que dafa gis Sukke nu mu. Déglu leen bu waxee sama ñaw bi si lay ne Sidiki de démb daf ma bëmax. Déglu leen fii, Sidiki moo ko bëmax. Déglul.
Bu weex bi ah. Waaw, ku ko sol bii de rafet na trop moom, bii jàpp.
Bii dafa rafet.
Dafa rafet. Cat lu lépp cat la.
Mais na romb ci jàmm rek. Bu ngeen di rombee, ku ci nekk dina defaraat sa toogaay. Coow dafa bari woon.
Déggal fii, Sukke nee na coow li dafa bëri woon. Ba léegi moo toog ak nit ñi de di wax, talul ngénte bi, talul boppam, ne coow li dafa bëri woon de, mais lii bu paasee ku ne dina xam boppam. Déglul, ku ne dina xam boppam, ku ne dina xam boppam. Coow li dafa bëri woon démb si guddi sax daf maa bëmax ba sama doom bi ne daadi. Déglul, ak a bon, loolu lay wax. Déglul fii, déglu leen.
Mais na romb ci jàmm rek. Bu ngeen di rombee, ku ci nekk dina defaraat sa toogaay. Coow dafa bari woon.
Dégg.
Internet bi rek.
Internet bi.
Fi mu ne nii moom li may ñaan mooy jéeg bi romb ci jàmm. Te boo fekkee démb waa Malick ba ma xëy ba ma.
Boo fekkee démb Ba ma Siriki ba ma xëyee, xam ngeen turu Siriki, tur bi la jaar. Mu ne boo fekkee démb ba ma Siriki ba ma xëyee, di nga dégg xale jigéen ñi huu. Mu ne sama doom bi ne daadi. Déglul fii, déglul bu mu leen raw nag, déglul, déglul.
Bu ma fekkee démb ba Malick ba ma xëy ba ma suppi jalañ ci Saalixa, sama xol bi ba tey bu ma ko xoolee day metti.
Oh, ay waay, ay waay.
Saalixa ne ko.
Dégg ngeen, bu ngeen fekkee démb Siriki nu ma bu ma xee ba ma suppu galañ, moo tax bu ma ko xoolee sama xol day metti. Saalixaat mooy doom bi, daa di ne daa di yuuxu. Keneen ki ne oh oh. Yéen a ngi dégg oh oh bi, xëy na daf bëri suus nag, peut-être du ngeen dégg bu baax, mais yéen a ngi dégg femme bi ne oh oh. Sukke moo toog fi di expliquer. Looy expliquer? Lu xew? Ah, Sukke bari nga wax, déglul.
Oh, ay waay, ay waay.
Saalixa, sama xol bi ba tey bu ma ko xoolee day metti. Saalixa ne ko dad, don't do that.
Oh.
Yéen ñi dégg anglais, loolu mooy lan? Dad, ok dad. Femme bi ne oh oh. Yéen ñi dégg anglais, traduire la leen ma. Da bëri biir bi nag, mais déglu leen ko fii nu muy waxee. Femme bi ne oh oh. Xam nga ne fii dañ waroon toog naan ah, ngénte li neex na, sañse li nga sañse, wop pop pop pop, mais toog fii naan daddy. Oh, c'est douloureux. Déglu leen Sukke.
Bu ma fekkee démb ba Malick ba ma xëy ba ma suppi jalañ ci Saalixa, sama xol bi ba tey bu ma ko xoolee day metti.
Oh, ay waay, ay waay.
Saalixa ne ko dad, don't do that.
Oh.
Malick baaxul.
Ah, mu ne Siriki baaxul. Dégg ngeen ko fii ci ngénte bi dem ba, yéen a ngi dégg Siriki, turu Siriki bi, bëgg ma jaar si tur bi quoi. Mu ne Malick baaxul, Malick baaxul. Déglu leen bu baax, dama leen reculer foofu, déglu leen foofu, déglu leen, déglu leen.
Démb ba Malick ba ma xëy ba ma suppi jalañ ci Saalixa, sama xol bi ba tey bu ma ko xoolee day metti.
Oh, ay waay, ay waay.
Saalixa ne ko dad, don't do that.
Oh.
Déglul, Siriki baaxul.
Malick baaxul.
Dégg ngeen, Siriki baaxul. Nee na Siriki baaxul. Après lay toog fi naan Siriki dafa ñeme ay sëriñ, ay sëriñu pël la am. Mu toog di nettali rek, di wax rek, mel ni ku laalo mbeeb takk si gémmiñ bi di wajajajajajajaja rek. Kii ay yàlla baax na, adduna daal la ngi nii. Xanaa nag du kali moo ne Siriki ba maxal Sukey, ah, ba Saalihaat ne daadi, ah, daadi. Après Sukey ne Siriki baaxul, Siriki baaxul. Ngeen toog démb sol ay verre. Ah non, mais aju leen loolu waay, déglul.
Ay waay, ay waay.
Saalixa, sama xol bi ba tey bu ma ko xoolee day metti. Saalixa ne ko dad, don't do that.
Oh.
Malick baaxul.
Lii de bu may
Ba ma Malick ba ma
Woote la doon.
Woote na ne ko lu tax mu tuddee sëriñ
Nga ni ma nag.
Mu ne ko ci pays bi fii laa ko def.
Waay.
Waay.
Waaw.
Mu ne waaw, mu teew rek mu naan ma papa sëñ Saliou.
Daa bëri biir yi, dinañ ci ñëwaat. Xaaral ma xool kii nii, xaaral waaye attends, xaaral ma xool est-ce que bii gënul leer.
Bés bu ko tuddoon ci kaw.
Waaw.
Suba du.
Bi nga gën a leer daa mel ni.
Bés bu ko tuddoon ci kaw. Suba du xëy.
Daa mel ni bii gën a leer.
Te baaxul. Lekk nga sax. Mais Rama, ki la ñaw la mën a ñaw.
Moo lii moom di jàpp.
Bu ma fekkee démb ba Malick ba ma xëy ba ma suppi jalañ ci Saalixa, sama xol bi ba tey bu ma ko xoolee day metti.
Oh, ay waay, ay waay.
Saalixa ne ko dad, don't do that.
Oh.
Malick baaxul.
Lii de bu may waaye da koo laal.
Bi ma xoolee sama
Woote la doon.
Woote na ne ko lu tax ñu tuddee ko.
Nga ne ma lan?
Mu ne ko ci kayit yi fii laa ko def.
Xaara ma ñëw si lii, xaar leen. Kii bee bëri bruit bi, mais damay ñëwagum ci kii yii, xaara. Arrêtel li ngay def, tas nga kër gi. Ñu lay suturaal boobu ba tey. Gis ngeen, ñu lay suturaal boobu ba tey, et loolu doyul, ngay man ngay yàq. Non, tu t'as tapé très fort, madame. Yar bi tey teg ne wax ak yow dëgg nag. Lii doomu Siriki moo ko dugal statut. Doomu Siriki bu jigéen bi moo nekk nii, dugal ko statut di mer. Gis ngeen? Waaw, di mer. Yeneen gis, doomu Siriki bi dafa attaqué Souké, nee na tu te voiles trop la face, arrêtel li ngay def, tas nga kër gi. Gis ngeen li ngay def, tas nga kër gi. Ñu lay suturaal boobu ba tey, et loolu doyu la, nga ne man ngay yàq. Ah, daa mel ni Souké yi daa ne day yàq, day yàq doomu Souké. Dafa ne day yàq doomu Siriki. Mooy doomu Siriki nga xam ne doomu Siriki bi nekk fële, ku jigéen ki. Souké léegi kooku lay attaqué, te Siriki dafa bëgg doomam bu jigéen boobu nag. Loolu mooy Souké waxatul léegi Kaliphone, léegi mu ngi dem si doomu Siriki. Yéen a ngi gis, du gis ngeen lii? Doomu Siriki bu jigéen moo ko dugal statut. Gis ngeen lu mu bind? Nee na tu te voiles trop la face, arrêtel li ngay def, tas nga kër gi. Ah, doom bu jigéen bee aacu de, mu ngi wax ak tante ji. Yaa ngi dégg? Nee na tas nga kër gi, nee na ñu lay suturaal boobu ba tey, et loolu doyul, ngay naan man ngay yàq. Yéen a ngi dégg? Yow nga naan man ngay yàq. Est-ce que yaa ngi dégg? Même tu as tapé très fort, madame, yar bi tey dina la dal. Waaw, léegi nag ñu xoolaat beneen bi. Ah, yu bari la de, du leer fii nag. Xaaral ma leen di koy bindal ngeen di gis. Nee na doomu jàmbur laa, bul ma yàq parce que mënoo maa yàq, baax naa ba pare. Xanaa xamoo kuy sama yaay? Yow dafa sëy ba dee. Yaa ngi gis? Nee na ko dafa sëy ba dee, dangaa waroon dem mu jàngal la nu ñuy sëyee. Ah, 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 doomu Siriki mooy xas fii Souké. Coow li nee na kur de, sama gars yi, du samay wax nag. Léegi pour te dire, xam nga Souké dafa toogoon ne kali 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 kali. Léegi nag Souké attaqué ji na doomu Siriki. Doomu Siriki xam ngeen ko, tuddal leen ma turam ci commentaire yi, tuddal leen ma turam ci commentaire yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Doomu Siriki nee na doomu jàmbur laa, bul ma yàq parce que mënoo maa yàq, baax naa ba pare. Xanaa xamoo kuy sama yaay? Yow dafa sëy ba dee, danga waroon dem mu jàngal la nu ñuy sëyee. Boobu ba léegi kenn déggu ko foofu rek, waroon na la tiital, nga xam ni ay doom yu jara moytu lañu, et j'espère que dootu la dalati. Ah, xale bee wax de. Léegi xale bi tafaat fii, xale bi dafa gis vidéo bi. Gis ngeen, xale bee bindaat fii. Gis ngeen lan la bind fii? Nee na ku ndeyam nangu mooy ñëw takk ma, ma sëyal ko, inshallah. Xale la bu toog ci place la, boolewul dara ak wax. Sama yaay sant na ma, gërëm na ma, duma torox mukk ci àdduna parce que may li muy liggéey sama kër baay. Jigéen ju baax sax nag, sama ndey moo ma gërëm te aw ma dara nag, mais am naa jàmm, am sutura, am teraanga, duma màtt di ëf. Xale jànkaleer bi, macha Allah, dangaa xamul rek nag. Ah, gis ngeen de, liir leen. Seen bët yi baax na, seen bët yi baax na, seen bët yi baax na. Est-ce que seen bët yi baax na? Dem leen di laaj ndax seen bët yi baax na.
Fu mu toll nii, doomu Sidiki moo commencé di taal ay bomb di ko sàtti tantam, parce que dafa déglu vidéo bii. Xam nga nag, deret dafa foor, deret dafa foor, deret moo foor. Li wax loo doom bi, parce que papa ji comme munut wax, doom bi génn fippu, daa di dugal statut ne partager leen lii. Ah, doom bi aalu na nag. Waaw, doom bi, parce que Sukke moom, Sukke moo wili pande encore bu bees papa xale bi. Loolu kenn du ko def. Wili pande ba kañ? Wili pande ba kañ? Sama gars yi, nañu wante dëgg nag, wili pande bi dafa doy. Génne nga keroog audio mu tas dëkk bi, ñëpp ne léegi ñibbisi nga sa kër, yaa ngi sëy sa sëy, toog jàpp sa njàmbur. Si jouru xew nga toog ak say xarit naan Sidiki daf ma bëmax ba ma supp galeñ, sama doom bi Saalixaat naan daadi. Mais loolu nga wax ko sa jëkkër ci biir nekk, mais doo xaar ba ay caméra tax nga toog di ko expliquer ay nit mu tas ci réseaux sociaux, nga yàqaat sa jëkkër. Ba ñu nee suba la ngénte, sa jëkkër bu la ba ma xëy nga daanu, looy ñëwee di takk ay verre? Toogal sa biir nekk ne génnoo, nga boycott, nga wax ak moom lu muy dégg. Dañu wante dëgg. Il faut qu'on dise la vérité à Soukey. Soukey du sëykat, Soukey du sëykat. Sidiki tamit xam na lu tax boobu ba léegi mayul baat Soukey, parce que da doon xaar xale bi juddu, mu yóbbu carte d'identité am ca hôpital ba, ñu def turu patron bi, parce que dafa diggoon patron bi: yow laay tuddee sama doom. Léegi bu jëlee extrait bi, day dem ci patron ne ko: gis nga, kóllëre laa am ak yow, tuddee naa la doom. Tandis que coow li bu amoon bee passé, mu bàyyi ko, du am loolu. Léegi patron bi day gis que daf ko décevoir. Moo tax Sidiki tamit doon négocier. Mais seetaan leen li si kanam raw di gët. Sidiki doyal na. Boo gisee Soukey toog ne Sidiki démb daf ma bëmax ma supp galañ. Xam nga, bu doon man maa jékki-jékki ñëw fii ne Sidiki supp galañ la def Soukey, da ngeen ne Kali waxoo dëgg. Mais Soukey moo toog wax ko, Soukey moo toog wax ko. Dafa ñaaw. Tapote leen, s'il vous plaît. Am na yeneen dossier, tapote leen. Da ngeen di tapote de, live bi dafa danse te dëgg rek. Léegi nag man xam naa ni, xam nga, Boucher sama gaañ la. Tey suba ba mu ko waxee affaire bi, daf ma ñaan ne ma non, bàyyil, bul kii, parce que xoola Sidiki ak Souké démb rek ñu ngi naan yow seytaane moo dugg seen diggante, mais yow nit ku baax nga. Ma ne ko man aw ma problème ak ñoom, yéenewu ma leen musiba, mais ñun ñëpp xam ne dëgg rek lañ fiy wax, comprendre nga? Mais boo gisee Boucher di dem di fa live ak liñ ko wax ne ko écarté nañ ko, méttiwu ko, parce que Souké dafa waxoon pour Sidiki jël Boucher fu muy liggéey moom, mu daal di ko fay embauché, parce que Boucher dafa andi ay jabaram, andi ay doomam. Léegi Boucher loolu lay carte fu mu toll nii. Moo tax Boucher bëggul écarté, dafa bëgg toog pour Sidiki jël ko fu muy liggéey, boole ko patron quoi, mu liggéey. Comme Boucher am na nationalité, am na carte, am na passeport, comprendre ngeen? Moo tax Boucher bu doon dégg ñu koy saaga, di ko xas, di ko wax tous les noms d'oiseaux, Boucher day toog toogaay baaba maa lay toogee. Mais loolu dara jaru ko. Nit da ngay am fulla, Yàlla jeexut. Man bu ma toogee keroog nit na ma way, ah, dama lay écarté, patati pata, lu may wut sa kër? Ah, Pape Mbaye moo am fulla. Da ngeen gis Pape Mbaye si simb gaynde bi? Pape Mbaye, da ngeen ko gis mu dem si simb gaynde gi? Dam leen di laaj rek, dam leen di laaj ndax Pape Mbaye da ngeen ko gis mu dem si simb gaynde gi? Pape Mbaye dafa toog këram, parce que Souké moo ne ñii di ñëw sama kër dañ ma fatt, dañ ma sonal. Pape Mbaye moo tax keroog dem na woon leen jënd naa oto 45 000 euros dollars. Pape Mbaye ne moom géwél bu civilisé la. Waaw, kenn du ko fonto, moom dafa am kër. Moo tax fan yee ngeen gis Mbaaya wan leen fu mu dëkk, wan leen ay télém. Barki dem mu ñëw ne Kaliphone dama doon changé ay téléphone. Pape Mbaye nee na moom ba muy dugg Amérique, Sidiki dugg la Amérique. Parce que nit nag géwél, géwél bu am fulla. Eh, yéen xam ngeen Mbaye dafa am fulla. Bu ngeen gisul Mbaye ci xew mi, Mbaye dafa téye boppam, parce que Souké moo toog ci réseaux sociaux mu ne sama borom kër laa bëgg mu toog sama wet, bëggatuma kenn. Boucher bu amoon fulla day def ni Mbaaya. Moo tax Mbaye gisu leen ko même ci live bi léegi, gisu leen ko mu tudd Sidiki, tudd gisu leen ko mu tudd Souké. Te Mbaye moo doon waajal xew mi depuis 3 weer naan ay sunu xew bi, ay sunu xew bi. Est-ce que yaa ngi dégg? Donc noonu la fa demee pour le moment.
Balaa may ñëw si yeneen audio wala vidéo, xëy na am na ñu bëgg participer, wax seen xalaat.